Asalaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal, ginnaaw bañ leen nuyoo di leen ziyaara, tey jii ñu ngi fi nga xamante ne moo di Tëngéej, ci quartier gu ñuy wax Dangu. 2 fan yi nga xamante ne moom la internet yi Sénégal yëpp di ko waxtaanee. Tey jii nag ñu ñëw fi nga xamante ne moom la fi jiyee ji amee, fekk fi yaayu ndaw si, mu fas yéene see def ay leeral yoo xamante ne ndax boobu ba léegi dañu jot ay version, ñi naan lii moo am, ñi naan lii amul. Tey jii nañ seet si ki nga xamante ne moom moo di suñu yaay ji, mu fas yéene see def ay révélation. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, tey ji nag dañoo ñëwoon fii fi nga xamante ne moom la jiyee ji amee. Tey jii nga fi nga xam ne foofu la néeg bi nga xamante ne moom la daa tàkk, ñi ne tàkk na, ñi naan tàkk, mais bu ñu duggee gisuñu fi lenn loo xamante ne nu defee tàkk-tàkk. Dañ lay bàyyi rek nga daal di leeral.
Waa, tàkk-tàkk boobu ñu wax, comme li ma wax rek, amul. Parce que sama doom ji néegam dafa amoon ay mbóot, am ay matt. Sama beneen doom bi nga xamante ni sëyu daa sëyi, jël bii batan ma jox ko ko. Batan baa ngi ni, gis nga daaj bu bees bi. Mu ñëw rangé la fi ay yéreem. Aminta moom moom ñetti batan yi, mama moom bii batan. Mama génne ay yéreem, pompe ak pétrole bi, mbóot yi pompe ko, néeg bi dafa mat. Baak sëñ Saliou Mbacke, néeg bi dafa mat. Naka Aminta, pétrole bi jële ma may la pour boy pompe, ndax ay doomam dañuy saw te chaque jour day génne mat laam, billaahi wallaahi taalaahi di ko weer.
Ma pétrole bi lan mën nañ xam lan moo ko fi ak lu ko waral pétrole bi?
Pétrole bi li ko fi indi, nee naa la sama doom day sëy, mais fii la indi ay yërëm. Gis nga ni ñu ko tëjee, demal nga xool batan yëpp mën na ubbi ko ba mu des fi bii batan. Fi la def ay yërëm, dafa ñëw fii, dafa am ay matt, am ay mbóot, mu indi pétrole, jënd pétrole bi, ñëw génne ay yërëm si naaj bi, pompe, fay benn menuisier. Gis nga daaj bu bees bi, mu ñu daaj ko yëpp mën na ubbeeku, may bii du ubbeeku. Mu def fi ay yërëm, pompe. Naka Aminta, jëla pétrole bi ma may la booy pompe, wala sarom yi bu nu sawee boo koy def si matelas bi jëla. Loolu moo fi indi pétrole bi. Bi pétrole bi amee nag, ñu indi ko fi si la jëkkëram joteeg moom, ne ko ne naka carrément damay taal bu mu ne ko damay xaru, mu ne ko damay oo sama yaay, mu ne ko fii boo fi jógee dinaa la taal, taal sama bopp.
Kon li ñu naan tombe mooy waral ay gaaf.
Tombe waral ay gaaf.
Pétrole bi dafay tombe ak.
Bi ak sëñ Saali Mbàkke.
Dëgg la.
Tombe waral ay gaaf. Pétrole bi, pour te dire, bi mu ko indee laa ne la magam la ko may. Bi coole amee la ko jël sottee koo ko, naka damay xaru te doo dem, doo owi sa yaay. Yow doo owi sa yaay. Fii nga toog, fi ngay toog gis ni may suicidé woo, damay xaru. Fii nga toog, fii ngay toog gis ma ni may taalee sama bopp. Booy jóg ma lay boole kii bi di la taal ba ak sëñ Salim Mbacke. Fi mu ko setee teg bopp taal boppam si la sama doom bi yuux, wuy Ayda, yuux sama mag bi ngeen doon waxal. Wuy moo dem taal na boppam. Sama mag bi tiit ba ñëw ne moo yow ma jóg ñi kii de moo dem de taal na néeg ba. Ñi ñu gis ñu fi tàkk, sama jëkkër génn si leen génnee, gis ko moom muy génnee, muy génn si canal gi.
Waaw, fi ñuy fi nga jeexalee rek foofu la ñuy daal di kiiwee, mooy li nga ne néeg bi daan tàkk, ñu bëri di ko wax te gisuñu fi lenn loo xamante ne du na fekk tàkk-tàkk. Dañuy dem toog waxtaan si.
Dañ ne version yi dafa bari, ku nekk ak sa version. Nee na daka fekk mu tëdd di nelaw, mu sotti ko essence, pétrole, taal ko. Ñii ne daka fekk muy nelaw, baxal ndox sotti ko ko, te bu ko sottoon defe naa bopp bi dina lakk. Beneen bi, Amita amul gaz, amandewul gaz. Ku jëkkëram di liggéey di la jox am néegam du mel ni partout à rideau tax amu fi. Mi ngi nii, poto ab poto à rideau tax amu fi. Waaw, mi ngi nii, nii la demee. Lakk amu fi, soode amu fi. Police nag ñëw na jël matelas bi, dagg tapis bi. Waaw, fii gisoo fi dara. Ku sa jëkkër mënal gan, ku sa jëkkër mënal, defe naa armoire bu yàgg bi ñi koy gis xam na ne armoire bi ancien armoire la. Mi ngi nii, sama doom maa ko yor, yor jëkkëram. Waaw, te du lu may sagoo, du lu may namoon, war leen a yor, yor leen rek te xam ne moo jur samay sët, loolu kese la. Waaye nekk bu nu taalee nit pour mu leer niy wax ak média yi wax te ñi may Yàlla am fit. Mi ngi nii, néeg bi fen tàkku fi, mi ngi nii, tàkk-tàkk amu fi. Waaw, pour muy leer, boo fayee nii sax, boo paree boo bëggee nga nit ma wan la matt yi fi ne.
Jërë ngeen jëf. Kon ba léegi ñi ngi ci kër ki nga xamante ni moom mooy xale bu jigéen bi fii nga xamante ni moom la jéyee ji amee. Ñi ngi toog ak benn tantam. Mën nañ ni ñoom ñaar ñoo nekkoon ci même appartement bi histoire bi di am, bi coow li di am. Yaay booy, dañ lay bàyyi nga nuyoo, wax histoire bi nan la demee dëgg-dëgg. Micro bi.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ku si nekk sa tur ak sa sant. Ma Amita tantaam laa.
Dëgg la.
Ñoo bokk appartement. Heure bu daan jotee jëkkër ja, man maay daw oo yaayam ak papaam ne jóg leen, ñu ngi xeex.
Est-ce que.
Heure bu ñuy kii 1 heure du matin, 2 heures. Heure bu mu ci mënti doon. Man maay jóg oo yaayam.
Mën nañoo xeex léegi, bu subaa ñoom mel ni du woon ñoom.
Kon ñoom yàgg nañ jote seen biir.
Dañuy xeex léegi, jubawaat léegi. Di kaf dire ba naa ñi doon yabaate. Ndax dañuy tee nit ñi nelaw. Bu subaa bu mel ni woon du woon ñoom.
Est-ce que.
Xam nga. Ah, bi histoire bi amaatee bi yoon tamit. Bi ma ñëwee ba may tëdd feebar. Ndax fan yëpp damaa feebaroon.
Dëgg la.
Ma dégg coow li, ma daal di jóg dem fëggaat yaayam, génn dem fëgg yaayam. Lakk ñi dee ngi coow. Ñu ñëw. Bu ñëwee ñu wax ak ñoom. Daan na leen tëdd leen ba suba papaam. Naka moo dem ma bàyyi leen wax ji ngeen tëdd ba suba, lu ngeen di lijjanti ngeen lijjanti ko. Ndax yéen bis bu nekk da ngeen du ngeen may nit ñi ñu nelaw, du ngeen nekk si jàmm, ah bëgg ñoo sonal, tëdd leen ba suba, lu ngeen di lijjanti ngeen lijjanti ko. Papaam dem tëdd, ma leen tëdd leen ngeen bàyyi wax ji, ñu tëdd. Ma dugg sama néeg tëdd. Te comme damaa feebar mënumaa nelaw. Ma tëdd noonu di seetaan télé. Ma dégg sama kii bi, sama doom mag bi.
Waaw.
Munu ko yow suba danga may may sama baat. Damaa sonn si yow. Sonn naa te nga ma nattu àdduna. Suba danga may may sama baat bii moom duma bàyyi nga jàll, suba danga may may sama baat. Loolu laay dégg de ñoom ñaar ñuy wax.
Waaw.
Ah, ma tëdd nakam ñoom dañuy histoire ba si yàgg. Ma tëddaatee déggaat leen ñuy histoire, mënatuma nelaw nag. Ma leen déglu. Ma leen déglu ñuy xuloo di xuloo di xuloo, yenn saa yi noppi, yenn saa yi ñu continué waat. Parce que déggatuma leen. Ma jekk saag. Sama doomu mag bi daal di ma yuuxu woy, ndax mais bu ko daan dóor Ayda Diop lay woo ba yaayam naa ko yow da ngaa ñàkk jom. Heure bu ñu lay dóor Ayda Diop ngay woo. War ngaa rusati nag bu lay dóorati ngay woo Ayda Diop.
Te yow yaay Ayda Diop.
Man maa Ayda Diop.
Waaw.
Man rak mag yaayam laa.
Waaw.
Naa ko dangay tey jëkkëram nelaw, kenn du nelaw ba jëkkëram di war a liggéeyi, duñu am jàmm, duñu am salaam. Bi mu ne woy Ayda Diop moo dem a taal na boppam. Yàlla rek de moo tax may wax, man Aminta jaralu ma fen. Moo dem a jaralu ma fen. Ndax defe naan maa ngi làq samay 60 at. Léegi ma yegg si kon ñoom ñaar kenn jaralu ma fen.
Dëgg la.
Dootuma xale.
Dëgg la.
Xam nga kon li may julli Yàlla du ko nangu sax.
Dëgg la.
Lu mu yàgg-yàgg damay layoo sama loxo. Yow
Dëgg la yaay booy. Dëgg la maam booy.
Bi ma dégg mu ne woy Ayda Diop moo dem a taal na boppam, ma tëb. Yaramu ne ni ma sama ne jure woon noonu laa génne.
Allahu akbar.
Ma génne ëtt bi kenn nekku fi. Ma génn gisuma moo dem ak ma daw fëggaat yaayam. Pour man comme ni mu daan tiitalee di xëcc ay fiilu courant naa ko dama leen di taal ak yooyu. Dafa taal xale yi ndax boobu lumière bi sama néeg. Dama fay sama lampe waaye sama néeg dafa am ay kii espace nii.
Waaw.
Lumière bi.
Waaw.
Laa gis ci perron bi. Mu leer nañ. Ma ne waaw kon de moo dem a taal na ni xale ma daw. Fëgg Fa Samb nag, Fa Samb moo dem a taal na xale Si buntu bi, moom si buntu néeg bi la taxaw.
Moom ci biir néeg bi la taalee boppam wala daa génn?
Xam naa daal si buntu néeg bi lay war doon ndax néeg bi dara tàkku fi. Waaye moom bi mu génn sax dafa fël buntu perron bi. Daw dem. Léegi ma kii ko yaayam daw génn, ma duggaat xëcc sama sër woddu. Bi ma génnee xale bu góor bu doo ñëw daal ne ki tàkk dugg na si biir canal bi.
Allahu akbar.
Ma daa ne waaw, ma ne ko moo dem ma, moo dem ma génn, mu ne woy taa Ayda mënumaa génn. Woy taa Ayda mënumaa génn. Man ko génn ndax fii canal bi microbe rek moo si nekk, génnal. Pour man nag affaire bi garaaw daal ndax mi ngi wax man si biir ndox mi. Man ko waaw génnal. Mu génn demaat beneen sens bi, wéeru si beneen miir bi nekk ni sens canal bi. Wéeru ba si yàgg daal di dawaat duggaat si biir canal bi. Xam naa ni tàngaayu yaram moo ko jàpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah, ma kay baab ne ko moo dem a génnal.
Ndeysaan.
Génnal, ma mënuma dugg si biir canal bi, génnal.
Ndeysaan.
Mu daal di génn. Bi mu génnee, mu aj mbagg yi. Dama ay temps ay da yàqu naa.
Oh.
Moo dem lan moo fi jar di may jooy nag.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax tamit sama xarit la nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu daan jotee sama doomu rakk bi, man lay ñëw di waxal yenn saa yi dafa naa.
Ndeysaan.
Xaa ma jox sama ni la numéro téléphone pour ñuy daje fenn di waxtaan. Man ne kii yëpp na ma de, man mag mu yëpp ne ma mun naa nañ daje fenn.
Ndeysaan.
Pour di waxtaan ci problème mu Aminta. Noonu mu génn aj mbagg yi. Man ko moo dem yow lan moo la jaral lii? Mu ma temps yi dama doon taal cigarette. Mu wadd laal sama yër bi, fekk sama yër bi laal na essence. Pétrole. Mu tàkk. Waaye xamuloo tamit mënoo nekk. Munoo tux mu wadd sa yër rek nga tàkk ba lumière bi man ma koy séen. Te maa ngi sama biir néeg.
Allahu akbar.
Xam nga mu daal di génn dem, ñu daal benn oto di ñëw. Ñu daal ci dugg boobu nag am solo ma yëre yàkkamti nañ moom mu dugg si ak jabar ji. Ah, ku taal sa jëkkër. Ku taal sa jëkkër doo kii doo ànd ak sa jabar yaa ko taal di nga tiit wala nga daw dem fenn daal.
Dëgg la,
Doo ñimee toppaat, doo ko ñimee toppaat.
Dëgg la.
Mu daal di jabar ji dawaat dugg si biir usër buur ko ko.
Oh.
Ñu dugg.
Si oto bi ñoom ñaar rek ak seen benn doom bu ndaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Borom oto bi kooku du taximan de. Du doon ñibbi rek yem si.
Dëgg la.
Mu daal di dem. Bi ñu demee nag, bi ñu demee fee, fu ñu dem ñu ne duñ ko jël. Ñu dem sàppa, ñu ne duñ ko jël. Kii yi nekk fii yëpp daal ñu ne duñ ko jël. Borom oto bi tamit son naka oto magam la. Mu yëkkati xaalis jox leen.
Ndeysaan.
Na leen dem nañ dem ñaajo. Ñu dem fekk ama bi ñu demee rek ñu oo seen waa kër. Ñoon di woo, di leen woo, jot leen, am xale yu góor yu dëkk seen koñ, ñu woo leen, ñu jox ñu numéro rakkam bi. Ñu woo ko, di sonné, di sonné, di sonné, xam na naka mu guddi nag, xam nga rek ku lay woo heure boobu. Rakk ji xam nga ku koy woo, après rakk ji wuyu. Sama rakk bi naka ma la sa temps fa Samb moo dem da doon joteeg Amita ba taal na boppam. Waaye ñoom it gis ñoon ndax boobu ñun dem nañ foofu dafa am xaj. Xaj yi di yuuxu, man ko bu ñu duggee xaj yi dañuy màtt. Ndax man ak sama rakk bu jigéen bi rek ñoo àndoon pour dem foofu seen kër ñoom. Soriwul, mu ngi fii tout près.
Mais léegi coow li bi mu amee, bi mu taalee boppam ak bi ngeen yëgee ni génn na àdduna, ñaata fan la def?
Dëgg du 3 fan, 3 fan la.
Kon moom taal na boppam 3 fan muy doog génn àdduna.
Waaw.
Léegi 3 fan yooyu noonu, est-ce que police ñëw na def si enquête pour wax ba xam xale bu jigéen bi moom moo ko taal?
Police yëgu ko woon sax. Police. Def moom bi dee gi police bi dee gi amee la policiers yi ñëw fii.
Mais bi dee gi amee Ci lañ ak kañ lañ jël si sax xale bu jigéen bi di Aminta, kañ la ko police jël si?
Jour boobu.
Jouru dëj bi.
Waaw, bi mu gaañoo. Suulaguñ ko, dencaguñ ko.
Ba léegi.
Dencaguñ ko de. Def naa dañuy def ay autopsie xawma.
Dëgg la.
Waaw. Si la police ñëwee daanaka ana ñëw ci biir kër gi fekk ko mu toog. Boobu rakki moo dem bi ñëw na doon ni histoire moom mu xam jaaxal ñu daal. Suñuy loxo. Am naa moom ñaari doom léegi nag si lañ kiyee. Fekk ñu ñuy préparé dem naka rakkam bi ñëw di ni histoire ñu ne ñun bu demati ñu daal di toog suñu kër. Noonu la demee. Waaw.
Yow mi nga xamante ni mën nañu yaay yar Aminta, yaay yaayam, coow lépp fi la la fekk.
Fi la ma fekk, li daan coow yëpp fi la ma daan fekk.
Bi police di jël si sa jarbaat boobu noonu, lan nga yëg en tant que yaay booy?
Man damaa jooy ba xar. Ndax damaa xam ne xale bi, sama doom bu jigéen bi xamul dara, waaye moo demee tamit xamul dara, xale la.
Dëgg la, ay xale Oh.
ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Bëggante moo leen boole.
Ndeysaan.
Tas nañ, tas nañ fi, waaye bu daan dem sax bu ñu tesee noonu dem, jabar ji daan dem sama jëkkëru rakk bi. Naa ko dimbale ma nga wax sam papa ne ko man moo dem laa bëgg, nañ ma ko delloo. Fu nekk mu dugg fa. Sama jëkkër laa bëgg, histoire la amoon. Fa laa kii am na jour boo xam ne da ko doon bëgg a sotti pétrole taal ko. Sama rakk bu góor bi. Ñuy xeex ñoom ñaar. Mooy kee ñuy xeex ñoom ñaar. Bi ñuy xeexee kooku xeex ak moom ba pare ñëw jël jarbaat bi dugal ko ci biir. Daanaka ba ngeen waaye bi mu sëppoo fii, ku jigéen ki dafa solaat dàllam. Moom mu seen ko muy dawaat di fekk ji waat waaji.
Oh, mbëggeel la.
Dégg sa ba sa kii nijaayam ji di ko saaga. Naa ko yow kii ngi la bëgg a taal, ma xeex ak moom dugal la matu semaine nga dawaat. Mu dawaat ba gaas fi muy nekk. Dem fekk waat ko fa. Kon ñooñu Yàlla moo leen boole Yàlla moo leen boole woon.
dëgg la, dëgg la. Mbëggeel fort. Waaye yaay booy, bi nga gisee police ñëw jagat jagatee sa doom di ko yóbbu, yan kàddu ngeen mujjee waxante yéen ñaar?
Li ma metti, li ma yëg sama xol, maa Yàlla rek a xam, talu ma ko woon sax.
Bi muy dugg ci oto bi lan la la wax?
Non, bi muy dugg moom mënatul wax, ndax moom bi jëkkër ji nekk hôpital ba léegi. Moom lekkul daf dara, day tëdd rek. Day tëdd rek. Day tëdd rek.
Yan kàddu nga ba xam bañ ko jàppee ba léegi, est-ce que dem nga seeti ko wala est-ce que ba nga fa demee
Man bi jëkkër ji nekkee fee sax dem naa seeti ko.
Moom Moom ku jigéen ki, est-ce que bi ko police jàppee dem nga fa seeti ko waxtaan ak moom?
Dem ñaajo. Dem naa fa kañ. Dem naa fa, man bis bu nekk ma dem, tey laa demagul nii te su ma paree fa laay dem.
Instant bi dafa nekk garde à vue wala dañ koo bëgg a defeere?
De dañ ko téye foofu rek, ndax tey suba indiwaat nañ ko fi. Doon pour ñu xool néeg bi ñu ne fa lañ ko taaleeg yooyu. Ba jël mat la bi. Dagg ci tapis bi yóbbu. Ko yëpp ñu yóbbu ko, xool néeg bi gis ñu fa tàkk-tàkk, yóbbu nañ mat la bi ak tapis bi yëpp, def seen dañuy def li leen war daal.
Waaw, yow mi nga xamante ni tamit yaay nga, wax dëgg Yàlla yaayam nga la ñuy wax. Boo ko gisee chaque jour ngay dem di ko seeti, gis ko ci ginnaaw gris bi, koo xamante ni yéen a daan yeewandoo ci benn appartement, tey boo yeewoo sa appartement boo ko gisee yow yaa dem seet ko ci ginnaaw gris yi, boo ko gisee lan nga ko gis mu mel ni moom moo def te xëy na defu?
Mu metti ma, waaye xam lu tax metti na ma, ndax lim xamul dara.
Dëgg la.
Xamul dara ba pare.
Ndogal
ñu ko teg ci yoon mu bàyyi fa ay doomam. Xamul dara, fi la juddoo, fi la màgg. Waaye jardin public. Football bi mujjee am ci lay soog a xam jardin public. Barka yonent bi boo ko yóbboon ba këri kaw noonu ci ginnaaw bàyyi ko fi du mën a indi boppam.
Kon xamul dara.
Billaahi wallaahi taa xamul dara dara.
Ñaata at la xale bi war a am?
Ah, Ah, 23 ans.
23 ans.
23 ans, xamul dara. Barke si rakk jee ko gën a muus, rakk ji fu nekk lay dem. Rakk ji moom day dem, waaye moom Yàllaa ko nattoo loolu.
Dëgg la.
Xamul dara, xamul dara.
Oh.
Xamul dara dara.
Tey boo jàkkaarloo woon ak moom, mu nekk nii tey di la seetaan ci ginnaaw écran bi, lan ban conseil nga koy jox moom?
Man xanaa mu muñ. Bàyyi yoon def liggéeyam. Yoon moom na def liggéeyam rek. Ndakam ñëw nañ fi ba ne fii lañ ko lakkee. Ñu ñëw xool nañ ko ba yóbbal laa ba yëpp. Na yoon ñëw def liggéeyam. Yoon bu defee liggéeyam. Ak chauffeur bi ko yóbbu woon. Dégg waa ji li mu doon wax. Kooku jël si nañ ko tey. Pour mu dem témoin. Xëy na Yàlla mën na ko see génne.
Am ngeen yaakaar ci ni dina ñëwaat ci kër gi lu yàggul dara?
Incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal di la masawu tamit, ndax coono gi ñëpp la. Naqar gi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ngi lay jaalewaat tamit di la masawwaat. Mbokk internet Allô Sénégal, li leen indiwal tey fii nga xam ne moo di Dangu, ci kër gi nga xamante ni fa la jiyee ji amee bërki démboo Njaay lu yàggul dara, gannaaw bañ ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Fat Samb.
Waaw, soxna Fat Samb, tey jii ñuy seet si la, nga nekk yaayu ko xale ku jigéen ki. Boobu ba léegi dañuy dégg ñaari version yu amut, ñi naan dañ ko soode, ñi naan soode wuñ ko. Première question bu ñu lay posé, est-ce que réellement soode bi ñuy wax lu am la?
Xanaa li ma waxoon rek, may sant Yàlla, di julli si yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa salaam, di sant samay waajur, naan jërëjëf Serigne Touba sama yaakaaru tey ak ëllëg, naan jërëjëf Serigne Fallou Mbacké. Gën ne alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina. Nattu jaam bi lay dal, ku du may sa bopp loo am jëlal. Doon na fi gën a metti, mais maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli si yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa salaam. Soode boobu ngay wax nag, ndax ñun ay jullit la, te boo amee metit waa soode boobu bu fekkee dañ ko wax amul. Man sama doom Yàlla da ko boole ku góor ki ñuy sëy sëy, problème du si ñàkk. Defe naa nit ki loo bon bañ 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 sa jëkkër ak loo leen am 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 problème, ak sama doom ni ma ko xamee ak xolam bu rafet, amul fitu jóg di baxal ndox sax ba di ko sotti jëkkëram. Billaahi wallaahi taalaahi, Aminta amul sax gaz ba ak sëñ Saali Mbàkke bi ma yaakaar. Aminta amul sax gaz. Aminta gaz sama néeg, sama néeg moo am gaz, mais néegu Aminta amul gaz. Maamam nee na da ko soode, ñi nee na da ko fekk muy tëdd sotti ko essence taal ko, ñi nee na da ko bett ak góor. Ah, bàyyi naa leen nag Yàlla. Ñiy wax àddina moo bindoo noonu, ndax bu dara amee, ah, version yi dafay bari, waaye man tamit duma bàyyi ñee di wax, te man tamit duma justifié wu, dinaa leeral parce que damaa juddoo Tëngéej, màggee Tëngéej, dëkk si dëkk bi, am ak ñëpp jàmm. May sant nag samay kilifa, di sant samay dëkkandoo, di sant samay mbokk. Ba mu amee ba tey kenn toogul, kenn taxawul, koñ bi kenn toogul, kenn taxawul, waaw.
Waaw, maanaam comme que leeral nga ni soode amul, maanaam mbir bi nu mu demee réellement?
Mbir mi ni mu demee, man dama tëddee di nelaw, ndax man damay jaay. Bi ma demee jaay ji ñëw siburu ñëw tëdd. Bi ma ñëwee tëdd, sama sër bi moo dëkk ak ñoom, dégg coow. Bi mu déggee coow ñëw fëgg, sama jëkkër jóg, mu ne ko diw, parce que bëgguma tudd turam, diw doo jóg wax ci xale yi, ñii de ñi ngi histoire moo Demba ak Aminta. Mu jóg ñëw ne leen tëdd leen ba suba, bu subaa boo leen yeewee naa régler problème bi, bàyyi leen coow li. Ñëw tëdd nees tuuti, sama mag bi ñëw ay 2 heures 3 heures moins, ñëw ne Fasam Fasam, mun na ma maanaka naam, mun na ma jógul, ñii moo dem ba taal na néeg bi, taal na néeg bi. Sama jëkkër jóg, ma jóg. Bi may jóg, billaahi wallaahi taalaahi, man dama naan damay bëgg sax ñu jox ma ma jàpp, ndax doomu julli laa, teg sama loxo ci kaamil, dara jaral ma sama bàmmeel. Bi may génn laa gis moo dem ba di génn ci canal gi di génn. Sama bi naka ay moo dem ba lu la jaral lii? Man loolu laa dégg, ay moo dem ba lu la jaral lii? Mu ne ko temps ay de sonn naa. Benn xale bi góor di ñëw yoree oto 4x4. Ma taxaw naka sëñ bi na nga def? Mu ne maa ngi fi. Ma ne ko doo ma yóbbul ñi, sama doom de jëkkëram dafa lakk.
Waa ji dem camp sapeur, ñu rejeté ko. Mu dem Youssou Mbargane, ñu ne ko duñ ko jël. Mu dem dispensaire gi, ñu ne ko duñ ko jël. Waa ji wàcc leen, jox leen paas, na leen dem leen jëm ñaajo. Ñu dem jëm ñaajo. Bi ñu demee jëm ñaajo, man fii laa toog, ma oo sama benn, ma jël téléphone oote si. Bi ma si ootee bi ne ma dem, ma ne xaama dem ko ñoom ma dem ba waxi leen ko. Bi may dem ko ñoom moo dem ba côté beneen, ñaari xale góor toog fa. Fi may jegee pont, benn xale bu góor bi tëb canal gi di ma dab si, ma wàññee ko. Mu ne sama sœur bi, mu ne ma naa, ma ne ko mu ngi nii toog. Ma ne ko kaay gunge ma, ndax damaa gis fee ay ñaari xale góor ñu toog fee, kenn ki tëb canal, léegi kaay gunge ma. Bi mu ñu gungee, man ak sama sœur bi ñu ànd dem ko ñoom moo dem ba. Bi ñu demee dem bay jàdd, ndax kër yaa appartement yaayam dafa ruxe. Fi ñuy jàddee baak sëñ Saali Mbàkke, xaj yi di mbow ay dana ma faa. Ma ne ko naa, mu ne ma nan wàññeeku, ndax gis na xaj yi dañuy màtte te óorul. Ma ne ko wax nga dëgg, nan wàññeeku. Ma ñëw jël téléphone oo rakk moo dem ba Kumba, ku naan Kumba, muy sone di sone di sone di sone, may insister rek, may insister rek ba Kumba jël. Ma ne ko allo Kumba, na nga def? Mu ne ma maa ngi fi. Ma ne ko Kumba, an sa papa? Mu ne ma mi ngi fi. Ma ne ko nee sa papa, ma ne ko moo demba de da doon joteeg Aminta ba taal na boppam, da doon xaru, taal na boppam. Ma ne ko nag mi ngi noonu ñu yóbbu hôpital, wax ko sa papa ak sa yaay. Foofu tamit laa yem.
Maanaam daal kon xaru la gën a jege ko loo xamante ne dañ ko def.
Baak sëñ Saliou Mbacke, xaru la gën a jege, xaru la jegewu ko sax, da ka def.
Maanaam mbir bi daal xaru lañ ko jàppee.
Te moo ne xaru boobu moo ne.
Xaru boobu daal luñ mën a jàpp ko yow si révélation bi nga def ko, xaru boobu daal dañ jàpp ne xaru boobu moo am.
Parce que moment bi may génn, moom si gém boppam, sama doom bi, le lendemain bi mu ñëwee laa ne ko Aminta, mu ne ma naam. Ma ne ko moo dem ba lu mu la wax? Mu ne ma yaay, mu ne ma yaay. Ma ne ko yow moo dem ba bi muy bëgg a def lii, li tax mënoo ma woon oo lii laa ko wax. Mu ne ma yaay, moo dem ba da ne bu ma jógee dafa sotti boppam pétrole, ne bu ma jógee dina ma taal taal boppam. Ma ne ko nga yuuxu. Mu ne ma fi may yuuxoo, fi mu taalee boppam ak fi may yuuxoo ay da la fël sama buntu këdd buntu perong bi, perong baa ngi ne ba gisee buntu bi daa jeeku daw dugg si canal gi fay boppam. Mu ne ma la wax waa ko ñoom moo demba, wax nga leen ko? Ma ne ko waa, wax naa leen ko, nee naa Kumba moo demba da doon xaru. Mu ne ma yaay, moo demba de bi duggee si oto bi daf ma doon wax naa maan Aminta, sama papa bu la laajee nekk man xaruwuma, nee ko dama doon sama yére takk essence pétrole, ma doon taal cigarette mu wadd sama kaw. Billaahi wallaahi taala, Yàlla bu ma gisantee yonent bi sallallahu alayhi wa salaam. Ma ne ko Aminta, moo demba dalaa bëgg a taqal de. Ma ne ko Aminta, ma ne ko waxal dëgg gi, moo demba dalaa bëgg a taqal. Loolu da leen si am.
Maanaam moo dem ba daraan tux wala daraan jëfandikoo mbir yu mel noonu.
Waaw, moo demba, parce que ku dee ak sa bàmmeel, moo demba gënalu ma sama bàmmeel. C'est pas la première fois mu ne day xaru.
Du bi moo bi, c'est pas la première fois mu génn ko si génne gémminam.
Man bokkuma ak sama doom nekk. C'est pas la première fois mu ne day xaru. Man sama doom moo may wax na ma yaay dem moo demba day biñ jotee nee na day xaru. Ma ne ko moo demba, mu ne ma naam. Ma ne ko day xaru, mu ne ma naam. Ma ne ko bu ma xëyee, ma ne ko da lay tiital. Ma ne ko xam naa dalaa bëgg rek, da lay tiital ba ak sëñ Saliou Mbacke. Ma ne ko moo dem am na fitu xaru. Ñu dem, ma dem sama mag bi ne ko beneen deuxième histoire bi nag, bi mu sottee boppam moom essence, ne day taal boppam, fekk mi ngi màndi. Billaahi wallaahi taalaahi, mi ngi màndi, ne day taal boppam, taal sama doom ji. Si la sama frère bi génnee yam ci, muy xale bi di yuuxu, billaahi wallaahi taalaahi di yuuxu. Sama frère bi dafa am kër gu muy fréquenté ko jàkkaarloo ko ñoom moo dem. Bi mu génnee yam ci, man bi ma génnee si la ko sama frère bi soxee, mu daane ne ngalañ. Ma saaga ko ne ko yow mënoo toog seen kër bàyyi ñu may ñu jàmm. Moo dem ba la jël nga nu toogal sa kër may ñu jàmm. Boobu nag ma ne damay dem police. Sama sœur bi ne ma faa buy dem police, parce que boo demee police ëllëg xale yi dañ naan sama maam moo yóbbu woon sam papa police. Loolu la de. Mais su ma si sóoroon lii yëpp ak ndogalu sunu borom, billaahi wallaahi taalaahi, taraam ngaam gënalu ma sa bopp te tuuma nag yàgg na fi. Lu metti doomu aadama lay dal, du dal ma la seede Yàlla.
Doomu aadama lay dal, du dal mala. Ma am lu ma metti lool. Yamatuñu si loolu. Ki nga xamante ne mooy sama rakk, du bàjjan, ki ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla def muy liggéey, nekk la dante gi nu wax wax day leer. Ne biteel ba doon def moom moo ko indi. Maam ji wax na ñaari version. Maam ji nee na, te di ngeen ko gis ci internet bi. Maam ji, damay bañ a tudd turu site bi. Maam ji nee na Fat Samb moo jël saafara jox ko benn xaritam, mu indi ko foofu, ne nan ko jox moo demba naan noppi maa naan dee.
Si jour bi affaire amee.
Waaw, non.
Maanaam.
Sur lendemain.
Bi affaire bi amee la kàddu yooyu jib.
Waaw, yore benn butéelu Evian, ne maa fa indi saafara boo xam te ni yónni ko sama xarit. Site boobu bu leen fa duggee di ngeen dégg li mu wax. Man lu ma wax rek mën naa ko waxaat parce que dama ànd ak sama esprit tranquille. Mu ne maama moo ne day leer, télé laa jàkkaarloo. Maama moo ne sama xarit laa yónni mu indi fa saafara boo xam te kon de xarit boobu elle est irresponsable. Yow mun nga sa xarit dara dal ko, doomam lakk, ngay indi saafara di ko jox nit di responsabilité boo xam te ëllëg bu problème amee yow yaa koy suivre, di naan dem joxal ma ko saafara bi, wax noppi maa naan dee. Xanaa xarit boobu doy dina doon na manqué na. Xanaa xarit boobu manqué na. Mu ne carrément maamam ne man sama benn xarit laa ko jox mu naan noppi wala naan dee. Bàyyi naa leen nag Yàlla. Man sama rakk boobu ñu ne bàjjano Aminta lu bàjjano Aminta, sama rakk la, ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Ku mën hôpital ba muy liggéey, boo demee ku mën a ku social, ku mën a dimbali doomu aadama, ku mën a sonn si doomu aadama. Bi loolu amee rek, collègue am la oo ku nekk jam ñaajo. Naka damaa am malaat mi ngi jam ñaajo, dimbali ma si. Bi kaa bi demee ba am problème, ba commencé di infecté. Lanu moom mii, billaahi wallaahi taala, 7 heures ma oo ko na ko: "Binta, foo ne?" Mu ne ma: "Man wàcce gu ma." Ma ne ko: "Binta moo demba de." Fekk si suba gi laa ko oo. Naka: "Binta, allo." Le lendemain moom yëgu lakk gi tax baak sëñ Saali Mbàkke. Ci suba gi laa ko oo, naka: "Allo Binta." Mu ne ma: "Waa jotuma ko." Vi am kuy liggéey la daan teg moo wuyu. Ne: "Allo." Ma ne ko: "Man la magu Binta, ani Binta?" Mu ne: "Binta ba dafa mi ngi nii, xaama jox la ko." Ma ne ko: "Binta de moo dem da doon xaru taal boppam." Mu ne ma: "Luy wax nii?" Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Nii de ma nga jam ñaajo." Mu ne ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Baax na, naa la rappelé." Ca ëllëg sa moom bi mu wàccee si ngoon gi nii tembe tembe tembe, man ak samay famille ñu ànd dem toog. Maamu moo demba ak Saadu romb ñu. Bi ñu rombee, maam jaa ngi jiitu, Saadoo ngi jiitu, maam jaa ngi topp si ginnaawam. Saadu ne: "Salaamaaleykum." Ma ne ko: "Maaleykum salaam." Binta kite foofu ñu ne ma: "Allo faa." Ma ne ko: "Naa." Mu ne ma: "Fi mu nekk mënugumaa jubal jëm ñaajo, maa ngi nii damay maa ngi nii di soog wàcc." Ma ne ko: "Ah, jëla métro kii bi, métro bi." Mu ne ma: "Faa, bu ma nee la mën naa ñëw, dama waxuma dëgg, damay dem sama kër ndax dan ma oon ma sama doom yaramam daf tànkoon, il fallait que ma dem nàmpal ko. Góoma ma ñëw dem këram na ma maa ngi nii tax fekkuma fi añ, maa ngi nii damay taal añ pare di ñëw." Na ma: "Allo faa, foo ne?" Ma ne ko: "Ñun de ñu ngi nii di quitté di ñibbisi." Mu ne ma: "Maa ngi nii di dem jam ñaajo." Bi mu demee jam ñaajo, an o ambulance bi oote Dakar, ñu ne ko amuñu place, amaguñu place. Mu ànd ak ambulance bi moom ku naan papa ba ak moo kii nu mu tudd Maam Moor mi ñu tuddee sama sët bi ak benn infirmière ñu àndandoo. Moom ak papa ñoo nekk ci kanamu ambulance bi, Maam Moor ak infirmière bi ñoo nekk ci ginnaaw ambulance bi. Ñu dem fu ñu dem la Dantec asafra, demuñu la Dantec, hôpital bi nekk Géejawaay, hôpital bi nekk fi ma amee doom nu mu tudd Kancaaroy. Ñu dem fa, jëluñu ko, ñu delloo siwaat ko. Binta ootewaat principal bi mu ootee Kancaaroy, ñu ne ko ñun de am nañ benn salle, mais salle bi amul clim, te kii état am toll na foo xamante il faut mu am cabine am clim. Mu ne ko: "Binta, te ngaa jël clim bi nekk sa néeg nga jox ko ñu." Mu ne ma: "Ah, ma di loo bëgg ma dindi sama clim bi Jox ko ñi. Ma ne ko wa Binta ne ma ne ko mu ne ma wala ma dindi sama clim bi. Ma ne ko dindi sa clim te nga leen ko jox. Mu ne ah, ma dindi sama clim bi jox leen ko. Kii ma ne ko wala mu ne docteur bi kon tey ñëw ut ñaari ventilo tëral ko Kanthiaroy, comme que am nañ chambre mu koy upp. Mu ne ko non, non, état fi mu toll il faut mu am clim. Il faut mu am clim. Binta oote waat principal, xaritam bi nekk ci Kanthiaroy mu ko recommandé keneen mu am fa place ak xolom bu rafet ak responsable ak social ak xam ne ñoo bokk ndey ak baay, lu dal si man rek dal ci ñëpp. Baak sëñ Saliou Mbacke mu am place foofu.
Mais bi mu fa amee place, xam nga doom dafa sax si xol. Bés bi nga xamante ne ñëw nañ, takk der ñëw nañ ci kër gi di jël si sa doom, moment boobu nag lan nga ressenti ak ni doom saxee si xol?
Waa, xam nga ba si jam ñaajo bi nii. Biñ demee toog, sama sœur ne dafay sawi. Billaahi wallaahi taalaahi, bi sama sœur ne day sawi, may jóg di ko yóbbu muy sawi. Vigile bi jigéen la. Dane eh eh eh, foo leen jëm? Ma ne ko lan la yow soxna si, lan la? Mu ne ma bu leen dugg foofu. Ma ne ko ñun dugg ñu de, sama sœur man daa sab saw, moom laa yóbbu mu sawi. Sama beneen sœur, ma ne ko dama ko yóbbu mu sawi. Kii jóg di uy téléphone, am ku ko oo, mu jóg. Bi mu jógee mu ne ko soxna see, fan nga jëm? Kii ne ko man dugguma fi, damay uy téléphone, dugguma fi. Ma ne ko Binta kalmal, baak sëñ Salim Mbacke, ma ne ko kalmal. Kii li tax mu waxee nii am na lu tax, mais da ngay négocier dal. Mu ne ko soxna si kaay, ma ne ko Binta dalal de, soxna si kaay, ku jigéen ki te nii la demee, mi ngi jam ñaajo. Soxna si kaay, mu ñëw, mu ne ko man lii duma si dara, mais papaay xale bu góor bi moo ne yéen seen famille ku mu ñëw, ku ñëw bu mu dugg. Loolu la wax, mais man mais famille ñi bu ñëwee ñoom am nañ accès si moom, waaye yéen bu leen dugg. Ma ne leen waxtaan na neex borom kër, comme que nee nañ ñun bu nu ñëwee bu nu dugg, bu nu dem, bu nu dugg. Parce que tey jii moom bu fekkoon ni doon na ko xamante ko mat kilifa la, ba ma ooyee doom bu jigéen la waroon na génn fekk si ma fii ma toog. Baak sëñ Salim Mbacke si foos bi laa toog ba 3 heures moins, war na ma fekk si fii ma toog si kër gi. Ñëw na ma soxna si ani moo dem ba ma informé na ko moo dem ba lii ak lii. Borom oto bi bi muy ñëw seede oo nan borom oto bi ki yóbbuwoon sama doom bi muy wàññeeku. Baak sëñ Salim Mbacke mi ma yaakaar, bi muy wàññeeku mi ma fekk ma toog si foos bi, man ak sama sœur bi ak xaritu Mamor ku naan Mamor, ñu taxaw. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma naam. Ma ne ko yow noo tudd? Mu wax ma turam. Ma ne ko jox ma sa numéro. Maam ma jëlee ma numéro kii, man de takk jërëjëf oo ma sa fay nag, jàpp naa la, jox ma sa numéro. Ne maam moo jëlee ma numéro waa ji, mu jëlee ma numéro waa ji. Bi ma jëlee nee numéro waa ji, waa ji dem, oto bi verte entre la doon weer kii 4x4 la. Waa ji dem, maam moo jëlee ma numéro bi. Bi ma jëlee lee numéro bi, man si laa duggee tëdd, maam moo dem. Sama rakk ji ñuy tuumaal nag, te li mu def nag mbokk ndey koy jur, ndax papaam ma dem si suivre naa ko de, aw ma téléphone kii, damay wax lu leer, aw ma téléphone yi, mais papaam dane ootewul. Maam moo moom moo Maam Moor naka dama ma ko ñëw fa sàmm, kii dafa lakk. Moo dem ba nee na da doon xaru, daa lakk. Maam Moor fi la ma fekkee. Beneen bi mu ne day xëy, ñu wax ko ko si mujjul xëy, te moom nee na oowuñu ko, oo nan ko, wax nan ko ko si la informé Maam Mor. Maam Mor ñëw. Sama doom bi affaire bi amee, benn waay moo fi ñëw, chauffeur. Maa ngi toog ak Ibou mi, mu ne ma meer, mu naan yéen di ngeen lakkale seen maam. Ma ne ko ñi yekk lakkalun ma, ñi samay wéttal la, lakkalun ma. Mu ne ma nouvelle laa lay wax, kaasi ndekki bi ma yore, billaahi wallaahi taala. Mu ne ma nouvelle moo dem ba moo génn àdduna. Ma ne ko moo dem ba man? Mu ne moo dem moo génn àdduna. Ma daw fi ma koy waxee Aminta, fekk naa Aminta di yuuxu. Ñu toog, dama am kilifa, ma dem sama kilifa ne ko diw de moo génn àddina. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu génn moom ñëw di xool xale bi. Wër na Yàlla fi ma toogee, mbokk moo dem ba bu mat kilifa, te ku dee ak sa bàmmeel, ku nekk di nga layoog sa nijoor, te bàmmeel xat na, lëndëm na. Mbokk benn yaay moo dem ba ku yiw Ak beneen xale bu góor ànd ñëw ne salaamaaleykum. Sama néeg ne ma ne ko maaleykum salaam. Mu ne ani yaayu Aminta? Ma ne ko maa ngi nii. Mu ne de ñun dañ leen a gisul, gisuñu leen, ñu ñëw doon leen tàgge si Moodu. Ma ne ko massa leen, ma ne ko massa leen. Mu ne ma maa ngi dem. Ma ne ko jërëjëf. Xam nga man dama am kilifa nag, te wéeru ku wéeru si kenn da ngay neex a ba ma dem sama kilifa. Naka nijaayam da ñëw na neen daf ñu doon daf ñoo gisul, doon wax ne Moodu doon ñu jaale si Moodu. Waaw, ma ne ko léegi ma la doon laaj ba xam ñu dem. Na ma ah bien sûr dem leen. Ma yónnee sama kër doom ab sër dënk ñu ngi préparé Aminta. Fi ni génne ma dégg rek moo dem bi naa Aminta di kii nag bi muy ñëw moom paaka la yoroon. Aminta, Aminta Diop, foo toll dégg làmmiñam bi, nit ñi daw mën leen yéen lan la ñu traité. Mu dugg si kër gi, ñu téye ko mu dem. Ñoom danoo ñàkk ba pare ñànki, ndax bu nu téye woon seen doom nan ko war a téye, wala seen doom ban buñ ko téye woon nan ko war a téye, seen doom di ñëw ñibbisil jabaram te jàmm ji mu fi ama tax mu dëkk fi, fay fi courant. Courant bu ko bu dee 300 carte laa yore, bu dee 300 mu joxe 200. Soo waxee Aminta ne moo dem otom daa paan, soo waxee mu ne Aminta moo dem ba yoru. Damay bëgg lu leen neex te jël si sama téléphone jënd orange, dugal orange, ma ne am courant. Su ma jëndu sama rakk booleeg sama rakk jënd, wala moog sama jëkkër ñu boole cotiser jënd, ndax yëfi mbooloo la. Moo dem ba mosu fee fay ndox. Moo dem ba bu añ jotee fekk ko fi, Yàllaa ma tim de, parce que nag nit du wax loo xam te ëllëg da koy sonal si biir bàmmeelam. Bu ko fi añ fekkee dina añ, bu fi añ bi nekkee bari fi, ma ne ko Aminta utal palaat nga may moo demba, wala nga ëpp añ bi ba moo demba ñëw. Moo demba bu ñëwee si kër gi, à part jabaram mosu fay jotee kenn, à part sama rakk boobu mu jour boobu mu màndi woon sotti boppam essence ne day taal boppam, taal sama jabar. Jour boobu la musa joteeg sama doom, la musa joteeg sama frère. Am jom nag, li ma waxoon rek laay waxaat. Dina liggéey maçon, waaye Yàlla mënewu ko gan. Dina liggéey maçon, dina liggéey mécanicien, dina chauffeur la, waaye amul loo xam te ne war na ko mën a jox sama doom ba mu jara ko muy bàyyi ay famem ñëw di ko jox fii. Amul loolu, amul am goo xamante ne war na mën a beddi ay fameem ñëw di jox sama doom loolu. Sama kàddu gu mujj, damaa bëgg rek ñu bàyyi sama rakk ji te ñu setal ko. Du bàjjen, tànta la, laalewul, laalaalewul, indiwul biteel, gisul biteel, xamul biteel. Mi ngi tudd madame Doucouré. Nanu bàyyi jàmbur, nan ko cippe, nan ko setal. Ba jàng jotee daa jàng, ba liggéey jotee mu liggéey. Du loo xamante corruption tax moom mu am liggéeyam, da fa jàng. Nan ko bàyyi, nan ko cippe, ndax ko amatul foo jëm paxe noonu pexe soppe démb yi bu nu ëppati koy doon noonu, démb yi bu nu ëppati koy doon soppe, seeni pexe jubu. Benn noonu nag da lay utal fukki noonu te moo leen dal. Ñoom ku nu xalaat rek dina leen taqal, waaye ñoom ñooy waxaat nit ñee leen ni blâmer. Li ñuy wax ak li am ak créer du doon benn. Man sama rakk laa ne la, man sama doom may responsable, mooy ki nga xamante ni moom la li tegu ci kawam, jëkkëram taal boppam. Moom moo tiis booba dal ci kawam, nattu la sax dal si sama kaw, dal sama kaw yi mbokk. Waaye bu nu ñàkk ba pare ëbbatukuwaat di taqal sama rakk ji, nan ko bàyyi. Laalewu si lim si jublu, dafa xam ni liggéey docteur la nekk Dantec, xam ni war na am kum ko mën a recommander, mu recommandé ko ak connaissance bu baax moo indi loolu lépp. Waaye yorul biteel, indiwul biteel, gisuñu biteel, biteelu kii lañ si def. Ndox mi leer naañ, te ndox bu leere xanaa ndox mu def dara mooy lëndëm. Sama dernier kàddu mooy metti na fu metti yem rek weesu na ko, ndax man liggéey rek laa xam. Moo dem nag dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu, Yàlla na Yàlla leeral lépp. Bu fekkee man mus naa liggéeyal sama yaay dara lu seddu xolam, muy jullit te yaakaaruma kenn ku du Sëriñ Touba, di taalibe Sëriñ Touba, Yàlla na nu Yàlla àtteeg ñoom. Bu mbir amee nag, c'est normal yoon def liggéeyam, te fa ñuy defee seen liggéey après foofu lay leeraatee. Te ñaan naa Yàlla si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si barke Sëñ Fallou, bu loolu amaatee ngeen ñëwaat ni, ndax lii ngeen def mooy rôle journaliste. Ndax yéen bu leen amul woon, xaw ma fu nu jëm, fu nit di dindee tuuma. Bu leen amul woon, xaw ma fu nit di dindee tuuma. Waaw, Maa ngi lay sant di la gërëm. Yal na Yàlla leeral lépp. Waaw, yal na la Yàlla leeral lépp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant naa samay mbokk, sant naa samay dëkkandoo, sant naa képp ku fi ñëw bokk ak man tis bi. Yal na nu Yàlla musal si cat, musal ñu ci ndog-ndog, musal ñu si deegu ñaaw ak ayu ma si nag ayu tëni. Lu waay wax, bàyyi naa la ak Yàlla. Képp lu si waay wax ëllëg, xalaatal ni di nga layoog sa, di nga tëdd sa tëraayu bàmmeel, di nga layoog sa loxo ni, di nga tëdd layoog sa loxo ni joor. Bàmmeel xam na, lëndëm na, tëddaay bi yàgg na. Moo dem nag, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana fi daw si. Njaboot am na ci ba pare, du ma boddi xale yi, xale yi ma gën a samay doom ak sëñ Salim Mbàkke. Waaw, oo nan xale bi enquête ko. Sama dernier kàddu nag mooy Yàlla na Yàlla leeral lépp, justice naa leen bàyyi rek ñu def seen liggéey. Mooy gërëm tamit télé bi nga xamante ni mooy lan, Allô Sénégal. Ma leen di gërëm ndax fu bu version amee fee tamit, man mi mu dal sama kaw jëkk doom, war naa tamit nag justifié wu mu leeral loolu rek la. Waaw, yal na Yàlla tappe xol yi, Yàlla fa ñu jot si bàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si bàkk Sëñ Fallou. Waaw, Allo Dakar, sant naa leen, gërëm naa leen. Waaw, merci beaucoup.